Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di feddali suñu kóllëre ak suñu cofeel. Tey nag dañ leen indil gént di bale. Bale nak mën na tekki soxna ci ak wàll, mën na tekki surga ci ak wàll. Ñaare bu fekkee koo xam ne dafa ne di wut soxna wala muy ngoro, su génte ñu jox ko bale, dana tektale jot gi muy jot soxna si. Ku gént di bale këram, rawatina ngay bale di génne, bu fekkee koo xam ne dafa am ku fa feebar, dana tekk ak génn àddina. Bu fekkee alal, mën na nekk alal ji tasaaro, gént di bale di génn kër gi, wala ngay gént di bale di génn sëb néeg. Ku gént di bale di ko dajale, moo xam mbalit la, moo xam suuf si lay bale di ko dajale, wala lu mel ne am mbuubit, yooyu dina tekki alal juy dajaloo wala wërsëg wuy dajaloo, dana tekki loolu. Ba tey ku gént ñu jox la bale yu bare bari, loolu dana tekki liggéey bu takku, moo xam commerçant la, moo xam liggéey société la, moo xam lu mëna doon. Ñaare boo génte ñu jox la bale, ay bale, dana tekki loolu. Ba tey bu fekkee danga gént sa kër ay bale yu bare bari, loolu it mën na nekk ndajem jigéen, mën na tekki ndajem jigéen, gént bale yu bari sa kër, ndax bale dafa bokk ci jumtukaay yi nga xam ne jigéen da koy jëfandikoo, moo tax ñaare ñu koy firee. Dana tekki ay surga, ñaare boo génte ñu joxla ay bale yu bari wala gént ko sa kër, ñaare dana tekki loolu. Boo génte gis bale yu yàqu, bale bu yàqu, loolu dana tekki yaakaar juy tas, dana tekki ay yàqu-yàqu. Kon daal mbokk yi, li ab tënk la ci bale. Warna mën na gëna yaatal loolu, waaye li junj la ci saa boo ko gisatee nga xam lan lay tekki. Moo xam dangay bale di dajale, wala dangay bale di génne, wala dangay baleel nit ki di ko génneel wala di ko dajaleel, yooyu yëpp am na prix. Kon ngeen wéy di abonné ci chaîne bi, ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.